Tëdd si waar wi doon sët di doom di lépp amal si taxawaay bu am solo. Màggal gi nag si suba si ñu ngi ko tàmbalee si jàngu kaamil alquranul karim. Bu ñu fa jógee nag wéyal bernde yi. Bernde yooyu nag ñu ngi koy amal si waañ wi ngeen di gis nii daayira yi ak soppe yi ak taalibe yi sol ay hôtesse yu am solo, booloo joxante loxo ànd ak soxna si ngir nag jox beneen jëmm màggal gi. Moo tax it dara manqué wul woon, lépp luy bernde dem na jëli indi ko teg. Jigéen ñi nag am pas-pas loolu si liggéey bi, li ko tàmbalee si plat bu mu mën a doon fii yemb na fi ba mbir mi ni mu yembee si bëccëg bi noonee nag lan ko defaree ba mu baax si ay plat yu takku ngir nag jébbal ko population bi. Mais balay booba ñu teewlu lenn si ambiance ak organisation bi.
إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى إذا دارك أولاك.
Jigéen ñi nag def ay zikkar yu am solo ngir jox xéewal population bi ñëwoon, ñu mën see nemmeeku responsable politique, chef religieux, mbokk taalibe yi, kenn desul woon, ñëpp teewoon noonu fii si bâche bi. Màggal gi tamit amoon na beneen aspect di wàllu organisation dalal gan yi, saafonte ak ñoom, waaye tamit amoon na ay discours bàyyeekoo si kilifa diine yi ba si way politique yi, ñu teewlu si lenn.
Muy sëñ Mourtada Lo, bis bi ñor gum ko ñor ak sa diggante ak moom ak kóllëre gi ngeen am ak bàyyi xel gi nga ko ci bàyyi xel, loolu moo tax mu yabal nu yëkkati enveloppe bi jox nu ko ni nañ ko teg ci sa loxo, ni moo ko def addiye ci bis bi, di ñaan loo ci jàng ci alquran ak xasida ak salaatu ala nabi, yéen ko sa waajur wa, yal na ko Yàlla jotale ci moom. Di feddliwaat yi sa kóllëre ak moom, ndax nee na mbokk nga, waaye mbokk mu neex a bokkoo nga, ndax da ngay jëmm joo xamante ni bii bokkoo ci yenn yi nga xam ni mi ngi xew, ndaxte da nga am mbokk ba noppi mu bokk fi mu war a bokk te du mel na la neex, waaye yow xam na sa fulla ak sa fayda ak sa personnalité ak sa dëggu ak sa nangoo liggéey. Nee na loolu it mi ngi koy seereel ñi fi nekk ñëpp, di ñaan kóllëre gi yal na ko Yàlla wéyal.
Bii dani ma ku fi ñëw xam nga ma, man mënumaa wax, te ku fi dikk xam nga li war sama diggante ak moom ci teraanga, rawatina kàddu gi nga xam ne yaa ko yor. Ku fi dikk sama kàddu ni mu ngi ci yow, waxal ma ko, tontul ma ko. Modou nag ki nga fi indi teraangaam di sëriñ Mourtala Lo, moom sëriñ Lamine Lo, moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo, yal na Yàlla guddalu fanam waaye àggale yéeneem. Sëriñ Mourtala jàmbaar la, Sëriñ Mourtala as gor la. Nee naa ko ni nga juddoo boo ni doon doxe ci biir dëkk bi doo yomb ab àndandoo. Waaye ni mu juddoo ñépp daf ko lem ba mu jekk, dugal ko fu baax di dox ak taalibe. Touba kenn ku ne xam ne bi ñu ko tabee ci biir mairie bi, Sëriñ Mourtala di sundaare.
Abdou Lahad Ka nag moo ñu fi yónni, monsieur le maire de la ville de Touba. Li tax tey jii sax moo yor ñëwal boppam, mais tey dafa am contretemps nekk Dakar ñaari fan yi. Waaye bu sañoon bisu Anta bi moo fi teewal boppam, ndax digganteem ak Anta ñëpp xam nañ Anta Sarr ak monsieur le maire de la ville de Touba. Kon bu sañoon moo fi teewal boppam. Moo tax tey mu yónni ma, ma jiite délégation bi ànd ak Cheikh Awa Balla ak Modou Xuma ak Baye Dar bokk ci 100% bi. Abdou Lahad Ka dafa waxoon tey bi ñëwee nañ ko santal bu baax Anta Sarr, ndax Anta Sarr day kenn ci moom, di léppam ci moom, ndax li baayam bi wax rek laa leen di dëggalaat. Moom kenn xamu ko ci ak ñàkk fayda, kenn xamu ci ak doyadi. Ñu ko xam ñépp ci jom lañ nga xam ak fulla ak fayda. Politique bii da cee nekk, waaye nag ab liggéeykat la, di fa am développement, foo ko fekk mi ngi liggéey. Mboolem fi ñëwoon léegi gis ngeen taxawaay bu am solo bi ñu taxaw, te loolu moom li wax na ko lu mu song daan ko mbooloo moom ñoo ko tax, loolu lépp nag moo ko investir ci ñoom. Kon Anta ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan xam ni yoon wii nga teg sa tànk bu ko wàcc.
Anta ñu tam ñu lay sant bu baax. Ne nga ndémb rek Yàlla xam na ko, des keneen la ko wax. Maa ngi doog ak kilifa wax ak moom ba mu bëgg ba mu woo la dalaa jotul. Kilifa gu mag gu jege Macky Sall. Ne nga ndémb rek, ne nga ndémb Yàlla xam na ko. Loolu ñun duñ ci jóg, ndax xam nañ sa taxawaay, xam nañ fii nga dëkk itam li nga fi doon, xam nañ jàpp gi nga jàpp. Di nuyu sa xarit yëpp ak sa collègue yëpp. Sama xarit yi ne maa ngi leen nuyu, communicateur traditionnel yi, ndax ñoom itam kenn dem mënta bàyyee. Ki ci des itam muy Fatma Dieng mi nga xam ni man maamam laa.
Soxna si ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi, yàgg a ñaanal sa waajur wi nga xamante ni ku ne xamoon na digganteem ak Serigne Touba. Di wax ni réew mi fii mu toll, seen ñaan, seen taxawaay ak la fi seeni waajur liggéeyoon bàyyi fi rek moo ko taawu ba nëga ni. Ndax li tubaab di làkk ni toutes les conditions sont réunies pour que li waroon a am ci yeneen réew yi am fi, mais gannaaw Yàlla Serigne Touba seen maam ak lu baax liñ fi def moo taawu Sénégal guddi yuñ toll. Ñuy sàkku nag ci sa taxawaay, ci sa wetu xalifa, ngeen ñaanal Sénégal, ñaanal ndaw ñi.
Ban fa demee ba noppee fii lañ jëm si, ca ñu ngi jëmaat feneen, ca gannaaw Yàlla sa jëmm ji moo ko waral. Mu am it loo xam ne dama koy seede ci jotaay bi, ndax dafa am leneen lu ñu boolewaat lu bokk lu wuuteeg li nga xam ne mooy boole gi ñu Sëñ Tuubaa boole. Loolu nag képp koo xam ne xam nga baayam bu tedd ba bu tudd jaamu Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa ne foofu la mbir mën a yem ci Sëñ Tuubaa. Wante ñu bokk leneen, loolu nag mooy convergence taxaw nonoy mag ñi, loo xam ne moo lëkkale mboolem doomi soxna yi ne ci réew mi ci tariixa yëpp, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen ak fu man di doon, ñu bokk tënku ci wenn say. Loolu nag soxna Anta mi di ci liggéey liggéey bu rafet, yaakaar naa sëñ Cheikh Tidiane ñoom ak sëñ Madické ñu ngi ci yoon wi, loolu lan wax. Kon loolu lëkkale na ne ci guddi gu ne ak waxtu wu ne ñu ngi jokkoo, ndax liggéey bi boobu liggéey bu rëy la boo xam ne mënoonoo wax ne xëy na dañu koo baaxee rek, waaye du suñuy pexe, du suñu man-man, du suñu jëf, waaye Yàlla dogal ñu ciy liggéey liggéey bu rëy ànd koog doomi soxna yëpp. Kon soxna si maa ngi feddali kóllëre gi nga xam ne moo ñu boolee.
Soxna Anta, ñu ngi lay nuyu di la wax, di la ndokkali ci bis bii, muy bis boo xam ne sa ndono la, sa waajur moo ko daan defal Sëriñ Tuubaa. Bi Yàlla dogalee mu jógee fii, Taxawaay booba la nga ca mën lépp ak la nga ca mënul yaa ngi koy def. Jigéen nga naam, waaye nag taxaw nga taxawaayu góor gu war a taxaw ci kër baayam nam war a taxawee. Am na ku ko wax léegi, nee na ci suba ak léegi kilifa yépp ñi ci ëpp ñëw nañ fi, wala ku ñëwut yónnee nga. Loolu nag juddu bi baax na lool, am na ku lay tagg ci Bursin, ku lay tagg ci Jasaaka, waaye am na loo xam ne moo fi indi nit ñi mooy sa jikko. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tagge wuñ ko dara lu dul jikko, wa innaka la ala xuluqul azim. Ah, bu la Yàlla dimbalee nga nekk Touba, saa boo wootee képp kuy kilifa wuy si la, loolu mën naa sant Yàlla bu baax. Kon nag ñu ngi lay ñaanal ci sa darajey waajur, sa darajey maam, bis bii nga yàgg koo woote, nu yàgg koo wuy si di ko ànd ak yow. Gone nga, say at bariwul, waaye taxawaayu mag nga taxawee. Jigéen nga, doo wax ne su ma doon góor, taxawaayu góor nga taxawee. Te yooyu yëpp ku la xam ku nekk mën na la koo seddeel. Ndax fii nga dëkk, ni nga fi dëkkee, te boo jógee ñëpp jóg, loo wax ñu ëpp def ko ci quartier bi, loolu yombul ci fii nga toll ci as. Waaye loolu maa ngi dellu rek ci jikko la ak sàmm sa noonu, bàyyi li nga xam ne moom la la sëñ Bassirou Sarr juree, waaye moom la la yaree. Ndax sëñ Bassirou Sarr sa way jur, lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam xam na fi ko doomi sëñ Tuubaa yi tegoon. Ak dundam musu cee am dara, lépp jox na ko sëñ Tuubaa. Waaye defe naa it sëñ Tuubaa fàttiwu ko, ndax lu toll ni Tuubaa nga am fa quartier boo xam ne Lansar lañ ko tuddee, bare ana ku ko mag ci yoon wi, waaye cër boobu amu ko. Kon nag li ko ko may mooy fi mu teg sëñ Touba rek la. Kon yéen itam yoon woowu rek lañ leen xàllal te du ngeen ko wàcc mukk. Ndax bi ñëwee fekk nañ fi ay kilifa yu mag, am na ñeneen ñu ñuy fekk, loolu duma ko baamuwaat.
Muy Alaaji Caama Mbuub mii nga xam ne léegi wax ngeen fi mbaaxam, muy Alaaji Cheikh Ka mii, ñooñu aussi kenn mënul wax njabootu Serigne Touba ca doo leen tudd. Loolu tax tey jii soxna si jël bis bi pare na ko kenn ci ñun. Président Ibrahima Sall nag ni geenub golo gudd na, waaye lépp loo ca laal boroom yëg ko. Kon ku pare ne Alaaji Caama Mbuub bis mel na ni moom nga ko parrainé. Su ko ko jot gi mayoon, moom mooy ñëw jiite délégation bi ànd ak Caama, ndax bis bi diggante borom daaru ak Serigne Bassirou Sarr rek jar na mu ñëw. Waaye taxaw gi nga xam ni Caama taxawal na ko ko Touba, nekk digganteem ak askan wi ak Cheikh Kami di dox di wax, bu ñu ko gisee ña ngay dox ngir lu jëmale modèle kanam, bu ñu ko gisul ña ngay dox ngir lu jëmale modèle kanam. Ca ñun ñi nga xam ne ñun aussi la jël teg ko suñ diggante ak ñoom, yëg nañu loolu, tax na kon moo waral suñu teewaay ci bis bii. En tout cas lu duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li.
Ne kilifa yónni ko muy monsieur le ministre Isma Dioum di conseil président de la république, mu wax ko ni ko bis bi day maa waroon a teewal sama bopp, waaye jaam ak pexeem Yàlla ak dogalam. Li ci des moo soxna Anta la. Ne soxna Anta xam na, moom xam na. Ne moo la siyaaree lii, nee na lii ab teeñ la, yéen bi ñëwagut. Ne lu la waay defal yeyoo nga ko, ndax sa maam Serigne Touba ko defar, xeexal ko. Sa baay Serigne Bassirou Sarr liggéeyal Serigne Touba, doomi Serigne Touba yëpp mu dégg seen gërëm.
Ne daa bëgg président Macky Sall nee na xam kan mooy Anta Sarr. Nee daa bëgg Ñi nekk ci département bi ne toogal fi président de la République, ne nañu xam kan mooy Anta Sarr, lan la Anta Sarr présenté ci parti bi ak ci département bi. Ne nañ ko fonk. Ne buñ ko fonkul kër teguñu ko place. Ne ñun jigéen ñëpp ñooy avancé wu. Ndax nee na danañu plaider Anta Sarr mii. Ndax nee li mu représenté ci parti bi, présenté ko ci Lansar gi, nee na kenn représenté wu ko fi. Kon nag nee nañu xam kan mooy Anta Sarr, jox ko ab cëram. Président Macky Sall jox ko ab cëram. Nee li muy wax nag, nee bu ko waxee xam na ne moom parti bi bëgg na ko. Ku bëggul parti, nee doo xool ka mer nga naan nañ ko indi ak nañ ko fonk. Nee li muy wax ci ñëpp nag lay wax ci Anta Sarr, moom lay wax ci Mame Diarra Fall, moom lay wax ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nee muy nuyu nag sëriñam Sëriñ Cheikh Abdou Bally, moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Nee na mooy sëriñam, mooy leaderam. Waaye Anta mii nee moom du dem fenn sax, waaye nee na yow rek yaa ko jaral lii. Fii lay toog ba gan ñi dem. Nee du buuse ndax yow jaral nga ko. Nee na jàpp na ni yow lu la naqari woon, nee na tey ji neex na la, ndax nee na am na lu tax nu ñëw. Dofuñu, xam nañ loo représenté ci parti bi, xam nañ loo représenté fii ci Lansar.
Njabootu Serigne Bassirou Sarr teewoon nanu, kilifa yi yëkkati ay témoignages.